Enjoy life. Hommage à nos morts. Que la terre vous soit légère.
Studio.
Fi lañu yeewoo te duñu fanaan, xol yaa ngi tooy di jooy weetaay. Seigneur, maa ngi ñaan nga xaare leen ci sa jana yi gën a kawe. Fi lañu yeewoo te duñu fanaan, xol yaa ngi tooy di jooy weetaay. Seigneur, maa ngi ñaan nga xaare leen ci sa jana yi gën a kawe. Ndekete yoo àdduna du dëkkuwaay, bakkan bu gane si dina musa ñibbi waay. Dangeen a jiitu rek dem bàyyi ñu fii, xol yaa ngi ni di jooy, weetaay gi des fii. Mama Ndiouk, Mama Maurice, Papa Charles, na Yàlla nangu ñaan ñi. Ñoo ngi nii, ñoo ngi ñaan, di ñaan, di ñaan, di ñaan, di ñaan Yàlla suuf oyof seen kaw. Ñoo ngi ñaan, di ñaan, di ñaan, di ñaan, di ñaan Yàlla suuf oyof seen kaw. Fi lañu yeewoo te duñu fanaan, xol yaa ngi tooy di jooy weetaay. Seigneur, maa ngi ñaan nga xaare leen ci sa jana yi gën a kawe. Fi lañu yeewoo te duñu fanaan, xol yaa ngi tooy di jooy weetaay. Seigneur, maa ngi ñaan nga xaare leen ci sa jana yi gën a kawe. Karit ka a seede ana num jam fa ngeen tanna, a seede ana num jam fa. In way ngeɗa a Roog yaal ta yirma nuun arjana a ref ngenan nuun. Fi lañu yeewoo te duñu fanaan, xol yaa ngi tooy di jooy weetaay. Seigneur, maa ngi ñaan nga xaare leen ci sa jana yi gën a kawe. Fi lañu yeewoo te duñu fanaan, xol yaa ngi